Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew dañ koy doore ci réewum États-Unis nag. Kii di njiitu réew moom mooy Donald Trump wax na ni daal mën nañoo njortu ak yabalam ñi nga xam ne mooy ay soldaaram jaare ko ci jéere ji ñeel Venezuela. Loolu nag mu ngi ko waxoon taskatu xibaar yi féete ca Maison Blanche. Ci noonu nag ci la jëwriñ ji yor wàllu kaaraange réewum Venezuela wax ni bépp matukaay boo xam ne réewum États-Unis jël na ko ngir am ay xibaar ci réewam, loolu dina échec. Loolu nag mi ngi ko amal ginnaaw bi nga xamee ni njiitu réewum États-Unis wax na ne dina yabal ñi nga xam ne ñooy ay ndawam ci réewum Venezuela. Nee daal bépp jéem boo xam ne réewum États-Unis dina ko jéem ngir am ay xibaar foofu ci réewum Venezuela, dinañ fexe ba loolu du am. Ci noonu nag ci la njiitu réewum États-Unis wax na yabal na ñi nga xam ne ñoo yor wàllu gëstu ci réewam ngir ñu dem ca Venezuela ngir mën a tasaare ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum drogue ca réew ma. Waaye réewum Venezuela wax nañ ni jël nañ seen matuwaay jëme ko ca waaxi Venezuela ngir mën a jàmmaarloo ak soldaar yi nga xam ne ñoom la réewum États-Unis yabal foofu ci géeju Caraïbes. Dëkku Washington nag wax na ni ay bateau de guerre am jekk nañ fi mu ne nii ngir mën a def ay opération ñeel li nga xam ne mooy mbirum drogue. Bu dee ci réewum Siin nag, mu mel ni Pékin bëggoon naa testé dooley États-Unis ci wàllu arme, testé arme yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu jaww ji féete ca mer Rouge. Nee nañ nag réewum Siin avion yi nga xam ni defaroon na ko te mu ko doon testé naaw na ci lu toll ci 7000 kilomètres ci lu dut radar yi États-Unis yi daat koy détecté ak Israël. Mu mel ni mbir moomu jaaxal na àdduna bi, waaye rawatina ña féete ca gox boobu. Jàllu arme de guerre yi nga xam ne Chine da koo jaarale foofu ca réewum Égypte te benn radar détecté wu ko. Loolu nag ñu ni mi ngi wane doole ji nga xam ne réewum Siin am na ko, waaye ak man gi nga xam ni mën na ko jëlee ay armam ci réewum, génne ko foofu, yóbbu ko ci yeneen i bërëb. Loolu nag samp ab laaj ba xam est-ce que capacité sécurité bi nga xam ne ñooñu am nañ ko doy na wala. Ci loolu sax ci da boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu googu wax ni est-ce que jamono jii nag Siin ci wàllu technologie jëm ci wàllu guerre jege nañ lool États-Unis, suñ ko rombul sax yenn côté yi. Ñu li ci gën a am solo nag mooy réewum Siin liggéey bu gaaw bi nga xam ne mi ngi koy liggéey arme yi nga xam ni moom lay defar, ndaxte réewum Siin mën naa defar 200 yoon ci li nga xam ni moom la États-Unis di defar. Kon loolu di firndeel ni jamono ji Siin ku am doole la ci wàllum arme ci àddina bi. Loolu nag tax na ci wàllu économie mu doon réew mu am solo. Waaye nag loolu li muy am am solo, wax nañ ni réewum États-Unis ba léegi moo sut réewum Chine ci wàllu xeex ak technologie lu jëm ci wàllu jaww ji. Li waral loolu nag mooy réewum États-Unis yàgg naa dugg ci ay guerre. Ci noonu nag ci lañ mën a waxee ni réewum Chine jamono ji mën naa diiranteeg mbagg ci wàllu technologie ak li nga xam ne mooy matériel de guerre. Bu dee ca Corée nag, gouvernement ba wax nañ ni ci alxames ji jàll testé nañ arme bu bees boo xam ni bu mucc ayib la, muy missile boo xam ni gaawaay bi day tolloog gaawaay yu dégg-dégg. Waaye li waral lool nag ngir gën a mën a ñoŋal réewam ci li nga xam ne mooy noon yi. Mu mel ni missile boobu nag mooy benn missile bi nga xam ni moom lañ gisagun ci àddina, muy bu raar boo xam ni Pyongyang doon nañ ko testé. Ki nga xam ne mooy jiite wàllum takk der ca Corée, Bak Jong Chun, wax na ni daal li nga xam ne defar nañ ko te muy lu mucc ayib loo xam ne ñoo ngi koy soog a gis, day firndeel rek ni réewum Corée jekk na ngir bépp noon boo xam ni mi ngi koy jéem a sàkkal pexe muy taxaw jàmmaarloo ak moom. Bu dee ci réewum Russie nag, ki nga xam ne moom la njiital réew ma di yebal ci lu jëm ci wàllu koom-koom wax na ni Washington ak Moscou, Kiev jamono ji nag jege nañ loolu ngir indi ay saafara ci xeex boobu nga xam ne mu ngi dox diggante Ukraine ak Russie te ñu am ci yaakaar lool. Moom nag mu leeral ci bërëbu tasukaay xibaar bi ñuy wax CNN, mu ne rafet na njort lool ni Russie ak États-Unis ak Ukraine jamono ji jege nañ lool ngir indi ay saafara teg ko ci wàllu diplomatie, te loolu nag di ay jéego yu am solo yoo xam ni njiitu réewum Ukraine mi ngi koy amal. Comme niñ ko xamee rek, muy njiitu réewum Ukraine li nga xam ne moom la jàpp muy njiitu réewum Russie li nga xam ni da ko teg loxo ci réewum Ukraine da ko war a bàyyi daal di dellu ci réewum. Ci loolu sax ci la waxee ni njiitu réewum États-Unis ak njiitu réewum Russie jamono ji ñoo ngi xaar ñu amal ab ndaje boo xam ni lu yàggatul dara dinañ ko taxawal. Ca Hamas nag, ñaareelu jéego bañ tegoon ca jàmm ji nga xam ni dellusi woon na ca dëkk ba xeex bu mu amaloon ak Israël, mu mel ni jéego bu njëkkoon ba mooy ñu dakkal xeex bi, waaye daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ teewoon ca kaso ya. Fi mu ne ni nag ñu toll ci Hamas ngànnaayu diis yi nga xam ne doon na ko jëfandikoo mu mën koo teg ngir jàmm mën a dellusiwaat foofu ca bërëb ba. Waaye mu mel ni nag njiiti Hamas ya ànd nañ ci loolu, waaye day mel ni loolu sotteegul ba léegi. Ci loolu ci lañ xamle ne ñoom ñu teewoon seeni ngànnaay moo doon li leen gënal ngir ñu mën a aar.
Seen bopp ak seen i njaboot. Loolu nag muy bokk ci 20 poñ yi nga xam ni njiitu réewum États-Unis tegoon na ko ngir jàmm mën a dellusiwaat bërëb boobu. Ginnaaw bañ laajee Moussa Abou Marzouk, bokk ci kilifa ya féete ci Hamas, nee na daal mbooloo moomu di Hamas jekk nañ ngir loolu nga xam ne njiitu réewum États-Unis bëggoon na ko ngir ñu jébbale li nga xam ne mooy arme yu diis yi. Loolu daal ànd nañ, waaye nag mu mel ni amalaguñ ko àpp boo xam ne ci lay amee, waaye daal nee nañ dina am. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo fi jotoon a ruus ci xibaaru ABC yi ñeel bitim réew. Mbokk yi, lii moo fi jotoon a ruus ci xibaaru ABC yi ñeel bitim réew. Jërë ngeen jëf.